Salaam, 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 salaam ci dimanche bi, salaam, salaam, salaam. Mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu. Kenn ku ci ne sa tur ak sa sant. Di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal bitim réew. Di ñaanal kilifa diine yeeg yu aada yi, Yàlla bàyyi leen fi, yokk seen fante, ñoom it bu nuy fàtte di nu ñaanal. Di ñaanal ki Yàlla teg ci boppu réew mi, président Macky Sall, doxalal foo jaar yoon la. Yàlla na yan wi tiim la bañ a diis. Yàlla bàyyi la ak sa xel mi, musal la ci noonu privé ak bi ak bi ak man. Waaw kay, li la Yàlla dogal. Ñëw nag bëgg a waxtaanee rek li xew ci sénégalais yi, teg na kenn du ko wax nag, muy mbiru député diaspora yi. Na leer. Man de dama yaakaaroon ni député diaspora mooy bu fekkee ni immigré yi am nañ lu leen naqari, yow yaa koy wax. Abou Diallo, 52 états. Abou Diallo, kenn déggu la. Abou Diallo, yow bu Macky Sall luusee Amérique, yow laa koy jiiñ. Abou Diallo, mais woo ñu saaga ñu ndey, ñu xam ne yaa ngi dund. Abou Diallo, woo ñu saaga ñu, ñu xam ne yaa ngi ci réew mi. Jóge nga Amérique, dëkk Dakar ni tekk, jàppale woo président. Wax naa ko àddina bépp dégg ko, muy opposition di APR di Benno Bokk Yaakaar. Su ma xamee ni dangay xeex Macky Sall, maa ngi ci sa biir caaya bàyyi, parce que ñu yàpp réew mi ngeen. Abou Diallo, yow ñu fal la député diaspora Amérique bi. Amérique gépp nee nañ ma ndax Amérique am na diaspora. Shame on you, shame on you, Abou Diallo. Abou Diallo, kenn du la dégg ci ngénte. Abou Diallo, wootante woog immigré yi. Abou Diallo, kenn du la dégg ci takk yi. Xam nga loo yàkkamti? Ku dee ba nga ni président Macky Sall yi ma jëli ko. Abou Diallo, yal na nu Yàlla musal ci yow. Amérique, nañ leen waxante dëgg. Yéen a koy wax ci suuf. Ñun ñëpp ñu xamandoo suñu métit ci Abou Diallo. Abou Diallo jëriñu ñu dara, son excellence. Yàlla baax na nag ba ñu amee consul ndaw. Du may waxantu, ku diiñ kuy wax ak doomu aadama yi ak makan. Man de ñooñu laa xam. Man de ñooñu laa xam, man sénégalais yi. Mais ñu jël la fal la député diaspora, di la fay sunu alal pour nga ñuy waxal sénégalais yi, nga ni tekk. Mais corona bi, kan moo gis Abou Diallo mu taxaw ci immigré yi? Kan? Boo leen ko gisee, wax ma ko, yéen waa Amérique, naraa bi jub. Ñi ma woo Amérique di ma laaj ndax Amérique dafa am député te ñu koy fay. Abou Diallo, foo teg loolu? Nekk Sénégal ni tekk, kenn déggu la. Bu Macky Sall luusee Amérique, yawa. Président, sa communication dafa des. Ñi lay communiquer, communiquer lul la, dañ lay xeex. Waa man nag dama am rôle bu ma taxaw. 4 at laa def ci politique, di wàcc sa baak, te li may wax ci sama xol bii laa ko tibbee. Mi ngi bëgg a yàgg de. Ma ne muy opposition di gouvernement Benno bu ma ne ku laal Macky Sall, maa ngi ci sa caaya. Te Abou Diallo, da nga dugg ci Macky Sall, damay dóor sa caaya. Lan nga ñu jëriñ, Abou Diallo? Lan nga ñu waxal? Ma ni nañ leen waxante dëgg nag. Loo bañ njombor njombor ni ko yaa gudd nopp. Benn député kese laa fi gis muy kaasal waa Italie, mooy Maam Jaara Faam. Juboo maa moom, aw maa moom benn affaire, waaye nag waxal ko dëgg, day kaasal waa Italie. Ñun suñu député kenn mësu koo dégg. Ñibbisi na Dakar. Waaw, Abou Diallo réer menteng ni mes ni menteng, def yëfu kalabante yaa. Waaw, ci dëj yi ñi dee barki démb, kooku këram nga lakkoon, ñu ngi koy jaale seen waa kër yi ba léegi. Abou Diallo, loo yooyu la sawar, sawarul leneen, ku dee rek la sawar. Abou Diallo, yal nañu Yàlla musal ci yow. Jàppale woo président Macky Sall. Boo jàppale woon président Macky Sall, diaspora bi, ma ni leen yéen da ngeen a xam président Macky Sall ba di ko bañ. Li muy def nii ngeen gis ko, mais ña fa teg, ña fa teg ñoo faalewul kenn. Benn ci Abou Diallo bu duloon consul ndaw ma ca dinga Alaaji Ndaw, ma lay nuyu à passage, ma lay wax hello, yow ak Makan. Man de yéen laa gis ngeen di dimbali nit ñi, di wax ak ñoom. Damay tollu ba Dakar wala wax ak sama député, consul lay woo wala Makan. Mais yow Abou Diallo, foo teg loolu? Ma ne nga woo ñu saaga ñu ndey, ñu xam ne yaa ngi dund.
Mais nekk Dakar di dem ak a ñëw, ñu lay fay sunu alal te kenn xamul foo nekk. Abou Diallo, yow yaa jàppale président Macky Sall, bàyyi leen di ko téqatal. Ngeen defe ni yaa ngi koy jàppale di fayee ko, du ko dugal ci sa poos bii. Abou Diallo, woo ñu ñun ñi ci diaspora bi, nga saaga ñu ndey, ñu xam ne yaa ngi dund, yaa ngi lekk sa sunu alal ba pare ni tekk. Tegu leen ko fenn, muy bu Amérique ak fu mu mën a doon. Dimbali leen président Macky Sall bu fekkee moom ngeen àndal, wala bu fekkee àndu leen ak moom it, ngeen respecté réew mi. Xaalis yi ñu leen di fay pour ngeen dimbali immigré yi la. Am naa lu ma naqari trop ci député diaspora yi, am naa ko nag. Benn ci ñun suñu bos mooy Abou Diallo. Abou Diallo moo tekkiwul dara. Wax leen ko yéen waa Amérique, nee leen ma kuréel li nga wax dëgg la. Lan la Abou Diallo di def? Lan la Abou Diallo di wax? Yéen immigré yi nekk Amérique laay waxal. Beneen dëkk bu fu ñu nekk ña ngay kaas ñoom it de, mais man sama bo sama ñor. Abou Diallo, génnal nga wax ak ñun, nga wax ñun lan lañ lay fayee pour nga toog Dakar gi na tekk, yàkkamti ku dee Amérique ba nga dem yóbbu luñ ko fay néewam. Abou Diallo, may ñu suñ jàmm te nga wax ak ñun, wala ñu dégré xoolal ñu dinaay la avant yeneen élection di ñëw, ñu dàq la ñun immigré yi, te loolu la ñuy waaj pour dàq la yow Abou Diallo. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ni nag lii may wax waxaluma ko sama bopp rek. Ñun immigré yi dañoo soxla ku ñuy wax suñuy doléance, ñun dañoo soxla ku ñuy wax suñu métit. Duñ la fay suñu alal ji. Yow bu la Macky Sall fayee pour nga ñuy waxal la. Abou Diallo, man maay def sa rôle. Abou Diallo, mosoo vidéo ku ko am génneel ma ko. Abou Diallo, mës nga toog ba ci yàgg nga woote waa Las Vegas wala nga woo yeneen ñi nekk ci yeneen gox yi, laaj leen ni leen dama leen doon laaj ci loo leen nekk, lan mooy seen naqar. Defoo ci lenn. Lu Macky Sall ñàkk bitim réew, muy Amérique, dëkk bi ma gën a mag ci monde bi, yow yaa ko ko xañ. Yow Abou Diallo, ñëpp mere nañ la, ñëpp jéppi nañ la, ngay dof doflu dofoo dina jàpp la nag. Génnal nga wax ak ñun wala ñu dàq la. Man maa koy créer ñu dàq la yow Abou Diallo, te président Macky Sall du ci wax dara parce que yaa ko perteloo ci diaspora bi. Joxal leen ma Abou Diallo vidéo bii, moo ko moom. Salut,